Fas yéene fee way Sëriñ Saaliw di daane le jaajëf Sëriñ Saalihu. Ma fas yéene fee way Sëriñ Saalihu di daane le jaajëf Sëriñ Saalihu. Ci barkeb ku baax ki ci lay tàmbule fi man say ko jaajëf Sëriñ Saalihu. Borom tooli xel ko mu moom laa di way, ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu. Borom tooli xel ko mu moom laa di way, ku jar way la jaajëf Sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu baax te am yërmande, yërëm jaam ñi jaajëf Sëriñ Saalihu. Lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu. Lewet yaatu yaatal ci jëmmam ku ne xajoo ñépp jaajëf Sëriñ Saalihu. Amoon kersa loolit ci jaam ñépp cëy boroom xay ga jaajëf Sëriñ Saalihu.
Di sant nag waa daayira Hadaayixul Fadaayil gépp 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 gépp, ndax wax dëgg Yàlla bi sëñ bi joxe ndigal kenn jiituwu leen ci. Di sant nag dongo tarbiya yi nga xam ne tey ñoo nekk ci daayira bi ak turandoo Sëriñ Moustapha Saliou yëpp ak teel bi yëpp. Di leen xamal daal lii rek moo ñu taxoon a jug, mooy li sëñ bi wax ñu ànd ceeg moom dem jëfe ndigal. Ñi ngi ni nag di départ jëm Touba Belel, di ñaan suñu borom may ñu yoonu jàmm ak dees ak jàmm. Lañ fi wut tamit ñun ñëpp ñu maasu ko am, mooy ngërëmul suñu baar lañ fi soxla. Jaar ak suñu Moustapha moom suñu Saliou mi nga xam tey ba léegi nii wax dëgg Yàlla mi ngi suñu biir xol yi te du ci mas a dañ. Li kii daal mooy ñi ngi woo ñëpp liggéey bi tey jii la départ bi, suba la tàmbali liggéey bi. Képp koo xam ne ba ngaa barkeelu bisimilah mën ngaa ñëw daara xel comme Touba Belel la, Daaru Manaan, Mosul Mahab, ñetti daar yooyu yëpp mooy daara Sëriñ Moustapha Saliou yi. Ñu ngi ci woon ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal daal am nañ ak contentement bu baax a baax baax. Day mel ne mbir mi nit ñi bi suñ bi jógee ci lañ gën a am pas-pas sax, ndax cofeel gi ñu amoon ci moom. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax ci wuy bii nit ñi wuy si. Di leen wax daal Yàlla na ko Yàlla may Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom nekk ci xalifa Sëriñ Moustapha Saliou, Sëriñ Tuubaa may ko ak gudd fan gu sax dàkk ci barke Sëriñ Tuubaa, ba xel kom ñu def ay junni junni at tam fekk ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaan suñu borom sàmm leen, aar leen, ndax ñoom moom rek lañ am, njabootu Sëriñ Tuubaa gi lañ am. Mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam dong la am. La Sëriñ Musaa doon naan Sëriñ Tuubaa mbirum dafa mel ne soro robal bu mu ràbbu, bis bu nekk la mu jigéen tey ji lii la wane waat, tey ji lii la wane, ëllëg tamit la muy wane waat danañ ko bokk gis comme noonu mu ko waxee. Mu mel ne day Hadaayixul Fadaayil moom nii rek lañ mas a doxe, mus ñu am yox yox, mus ñu am déng-déng. Ndigal sëñ bi noonu rek mi ngi nii tey nag lii moo Xelcom gi man nga ne mooy njëkk sorte bi nga xam ne mi fi jógee léegi. Te nit ñi nag cofeel gi am Sëriñ Moussa Saliou moo wax mbooloo mi di génn, te jàpp naa ne at mu jot day gën a yokk, ndax daa murid yi ñoo bëggal seen bopp Sëriñ Moussa Saliou. Dama ne Sëriñ Tuubaa lu nekk am na jóg douzième wala lu ko, waaye Sëriñ Moussa moom kenn la ci am. Ku mel ni Sëriñ Moussa Saliou, Sëriñ Tuubaa kenn moom rek la jam. Moo tax nit ñi nii ñu mel ci moom, ñu mel ci moom. Li nga war na mooy daa am fu mu tegoon Sëriñ Tuubaa foo xam ne kenn dégg ko. Daayira Hadaayixul Fadaayil moom Yàlla daa def mu nekk daayira boo xam ne Sëriñ Moussa moo ko téye leen bopp, mooy ci moom lañ xam benn daayira boo xam tey sëñ bi moo ko téyel boppam, di ko contrôler boppam, dinaa leen nii laa ko bëggee, nii laa ko defee. Di nga daayira bi tey bii sëñ bi jógee màgg na màgg goo xam tey ñëpp ay jëruñ yu bëri la am yoo xam ne ci daayira bi lañ jógee. Jëwriñ yaa ngi jóge fii dem si ñu tudd Ndoga, ñii nga jóge fii dem Ngéejaan, ñii nga jóge fii dem Touba Xosul Mahab, ñii dem nu mu tudd Daaru Manaan. Te loolu lépp maa nga ne jëwriñ ñi ko jiitu li ëpp ci daayira bi lañ jógee, ndax ni leen sëñ bi tàggate woon moo tax fu ñu mën a dem, fu ñu mën a dem ñoom rek mën nañ ko doxal, jëmmi daayira bi dong mën na ko doxal. Sàkkantumaak yeneen teel bi nga xam ne ñoo war ci ko mbir mi daal mbirum Sëriñ Moussa la. Daayira Hadaayixul Fadaayil moom leneen la, leneen la. Te bu ci kanamee tuuti liñ danañ gën a xam, ndax daayira bi li mu boole mooy bëri, mooy turandoo Sëriñ Moussa Saliou yi ñi ngi ci biir, daanaka ñi ngi ci biir. Ñi nekkoon ci daara ji dongay tër biir ñëpp ñu ngi ci daayira Hadaayixul Fadaayil, soppe Sëriñ Moussa yi ñëpp ñu ngi fi, teel bi ñëpp man nga ne daal daayira Hadaayixul mooy kër Sëriñ Moussa Saliou. Moo tax bi sëñ bi jógee mu amal ay jëwriñ yu bëree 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 bëri ñu fasandi ko, ñi nga jëm Ngéejaan, ñee nga Ndoogaa, ñee nga Xusnul Maab, ñee nga Touba Belel, ñee nga Daaru Marnaan. Te loolu lépp rek Sëriñ Moussa moo mel noonu. Daan dem na Sénégal gépp daj kap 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 Sëriñ Moussa Saliou.
Ndax leen donc ko may ne mooy fi mu tegal Sëriñ Tuubaa.
Defal jekku lool ci màggal gi, jaajëf Sëriñ Saaliw. Sangub Cheikh bi yàl nañ defal jekku lool ci màggal gi, jaajëf Sëriñ Saalihu. Sëriñ.